Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Tey àllarba 6 fan weeru décembre atum 2023, Ousmane Sonko fësati ci xëtu yéene kaay yu bari. Ñaari xibaar yi ko soxal moo ko waral. Ba ca njëkk di tribunalub Dakar bi jàpp bésub 12 weeru décembre ngir àtte mbiram bokkam wala ñàkk bokkam ci liste électorale yi. Ba ca des di koppar yu lewut yañ na jotee na ko biti réew. Loolaa yitteel sax L'Observateur mi xaale yoon wi mën a aw ngir dabu yooyele koppar. Yéene kaay bi ci financement parti politique yi la xëy xëyit yeggee ñu kàddu yeneen yu député Matar Diop mi ne la mu wax ca Ousmane Sonko xaalis ba mu jotee bitim réew deltuwu ca ginnaaw lu toll ni tarfatal ay ni la mu waxoon yépp nee na da koy dëggal, te itam am na ay firnde yuy wone ne lii mu wax lenn du ciy sos. Yéene kaay bi di L'Observateur yi joxoñ na sañ-sañ gi procureur am def autosaisine, maanaam bañ a xaar ku ko kalaame mu soobu ci yëf yi, ubbi ci ay mission rogatoire, tàmbalee topp ci tànki Ousmane Sonko mi yéene kaay bi fësal ci xëtam gu njëkk, mu mel ni ku jaaxle di xool fu sori. Ci bés bi Le Jour it, Ousmane Sonko mu mel ni ku waaru moo bokk xët waak député Matar Diop mi yëkkati tuumay koppar yi jóge ca bitim réew. Yéene kaay bi ne coow laa ngi jëm kaw. Société civile bi ne nanu ubbi enquête, waaye nanu ci def ndànk ndax jamono yi ñu toll jamonoy tuumalante la ak sosalante. El Malick Ndiaye bu Pastef ne tengee naa noppalu ñun Sonko, bu dee rebelle, bu dee salafiste, bu dee sàcc, bu dee violeur, ñun bëgg nan. Ca booba lépp journal it ña ngay artu ca tuuma yiy jóg buñ jëmee élection. Yéene kaay bi fàttaliku coowal Macky ak Idi 2012 ñeel 7 milliards yu Taïwan yi ak protocole bu Rëbës. Bés bi it ma nga ñuy xamal ana kuy député Matar Diop mi yëkkati yi le tuuma teg ci kaw Ousmane Sonko. Journal bi ne ñu ab makiste la di doomi Cissé Lo. Matar Diop booba jamono ma nga naan la ma wax ca Ousmane Sonko teggiw ma ci lenn, tey laa gën a dëggal samay kàddu. Kàddu yi société civile bi yëkkati ci boobale coow daa xaw a xiini xaana ci bëti yéene kaay bi di Le Quotidien. Journalu Madiambal Diagne bi it xëy teg coowal koppar ya ñu ne Ousmane Sonko da ko jote bitim réew. Babacar Ba bu Forum Civil naan koppar yi parti politique yi jot ci boppam lan war a yoonal, tëgg ab luwaa ci Sénégal bu leen di financé, ndax xaalis mën naa jóge fu ne te loola it mën naa tax lu ne waay bëgg koo am ci sunu réew mi jaaree ko yoon woowa. Booba jamono yoonu tribunal taxawati ngir Ousmane Sonko min war a àtte mbiram 12 weeru décembre ca tribunalub Ndakaaru, gannaaw tribunalub Ziguinchor ba ñu neenal dogalam. Vox Populi ne audience spéciale lay doon ca palais de justice Lat Dior. Libération ne bokkam wala ñàkk bokkam ci liste électorale yi lan war a leeral. Laas naan àtte booba ñu jàpp 12 ñeer radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi, bu nu ko xoolee ba xool ko, techniquement Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi, ndax 11 la mbiram parrainage yi jeex, ñu tàmbale déposer candidature yi. Booba jamono ci yor yor bi, Diop Taïf mi doog a génn kaso naan li leer ba leer mooy 2024 Ousmane Sonko la ñuy fal, bu dul moom it keneen ku mu joxoñ mooy falu ci bopp réew mi di Sénégal. Rëbës gam ne woon nag, Diop Taïf ma nga fay nettali lam fa dund, waaye nee na la muy metti metti dara bettu ko ca, ndax waajal na boppam. Sët gi mu doon ci Mamadou Dia it bokk na ci li ko dimbale. Diop Taïf ne chambre 14 gam nekkoon, 145 nit a fa ne, boobaay néeg bi gën a metti ca boobale kaso. Waaye kaso booba 11 weer yamu fa def, Diop Taïf ne daa mel ni yëgu ko. La ko waral mooy jàppandaluk Ousmane Sonko, ndimbalam, waaye it ndimbalu yeneen patriote yépp. Ñàkk doon patriote nag erreur la buñ sukkandikoo ci Diop Taïf, ndax nee na wenn safara am ci kaw suuf te mooy ñàkk bëgg Ousmane Sonko. Sonko mi mu ne dañ koo lalal ay ndëgg sërëx, bundu xataal ko, bëgg koo toroxal, te ki ko def du kenn ku dul président Macky Sall. Waaye ma nga naan ndokk ndax 2 weer kotta ko dese, léegi tey mu abal ñu. Le Témoin mel ni ku naan Macky dana dem waaye aw turam dina fi des, ndax démb ci jam ñaajo tuddee na fa boppam aw xàll wu rëy. Journal bi ne kon jam ñaajoy sele ba yoonu njiitu réewu Sénégal yépp, Senghor, Diouf, Maître Wade ba ci Macky Sall mi fa tuddee boppam démb aw xàll wu rëy. Le Soleil ne boulevard ak avenue la fa doon tudd démb, tuddee ko boppam ak président Senghor. Ca booba lépp journal Macky di wax ci industrialisation wu Sénégal, maanaam industrie yi ne nu ko fi sampee, ñu ne teg nañ ci weneen jéego wu am solo, 1334 liggéey. Président Macky Sall nee na yoonu industrialisation booba jur na ko ci pàcc gu njëkk gi. Njiitu réew mi it rafetlu diggante Chine ak Sénégal, ne Chine woneeti na ne borom digganteem ak Sénégal dug ndëgg sërëx. Macky ca laas booba jamono naan bu dëgg dee dëgg rek, réew mi di Sénégal dama ko liggéey ci kaw mbëggeel, waaye itam ci kaw farloog farata. Macky ne fullaak fayda laa def ci li ma doon liggéeyal réew mi. Enquête woowale waxtu naan ñu Macky moomaa ngay balende gouvernement ba. Yéene kaay bi di ñu yëgalee ni paluk haut fonctionnaire yu yëngu ci wàllum kaaraange. Journal bi ne Macky ay colonel yu retraité yu baree bari la tabb. La ko waral nag nee na mooy jamonoy élection gi nu toll, pale daa soxla ñu yokk kaaraangeem, yokk it fagaru gi. Las booba jamono di càmbar communication wu Amadou Ba, Candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi Macky bëgg mu daagu palais 2024. Yéenekaay bi gis cay jafe-jafe yu bare bare lay ñuul ca sooma, bokk na ci tekkaaraluk Amadou Ba mi ay mbokkam ci politique di songe boor bu ne. Rax ca dolli moom Amadou bu doon produit mënees naa wax ne kenn jaayu ko, wane wu ñu lenn luy tax nit ñi bëgg ko. Source a naan man loolu lépp wax ma ko, li ma wax mooy Amadou Ba bésub élection ya bu ay ñoñam defu ndànk tardé lay def ngir wote ji. Journal bi ne la ko waral mooy Amadou Ba tardé kat bu mag la, képp ku mu jox rendez-vous, moo xam ci wàllu politique moo xam ci weneen wàll, Amadou Ba tardé lay def, sàmmonteeg waxtu moom dara la ca mënul. Aminata Touré moom ma ngay wax lim mën ci réew mi ci wàllum liggéey di emploi, industrialisation ak formation, ay priorité am lay fësal ca boobale yéenekaay di la ko gën a yitteel. Walf Quotidien it yitte wa ñàkk sàmmonteeg kàddu gi maître Moussa Bocar Thiam wone ci ñàkk doxal recours Walfadjri ñeel aide à la presse bi. Journal bi ne le ministre ba joxe néew lay mooy amut xaalis. Coowal 70 milliards ak benn ba yëngal ministère de la santé booba jamono, Libération mag ñu cay xamal ne juróom-ñeenti société taxaw nañ ca temm fas yéene songu xeex bi. Ñoom ñooña, yéene kaay bi ne dañuy yëngu ci njaayu matériel médical. Recours lañu yóbbu ca kanam chambre administrative ba, lañu ca jublu mooy kilifa yi deltu ginnaaw ca bi lépp marché, tas ko tasar, ku ne jot ci sa wàll. La Tribune naan booba lépp marché de la ca yéeme sax mooy DCMP ci benn bëccëg la yoonalee booba lépp dil, def ko nag ci fast track gu yéeme. Yéene kaay bi ne ngir layal commande ba, Marie Khémesse Ngom dafa joxoñ événement mars 2021 ak juin 2023 ne réew mi pëccëxoo moo tax ñu war kaa defee noona. Yéene kaay bi ne booba lépp marché gré à gré mi ngi soxal hôpitalu Bakel ak benn centre diagnostic ak imagerie médicale ca Fatick. L'Observateur naan mbaa xam ngeen ne ñoo ngi ci xeetu marché électoral jamonoy njeextalu nguur gi ñu ne. Journal bi ne Macky ngay jotee pression fu ne, lu ne waaye da koy jéem a am ca moom, ku dóorut yow la neex. Yéene kaay bi nañu waaye ki neexlewut mooy livreur ba nu yónni woon mu war a jëli 1 million bu teg 800 000, bëgg mu gën a sakkan mu am ca dara tax mu dem jouer ko pari foot, waaye lépp la mujjee ñàkk. Ñu des ci coowal xaalis ak L'Observateur mi ñu yëgal ne mbiram 2 milliards yi fuubi ya yañ tegoon loxo ca Kër Massar, ñaari nit ñan ci jàppoon, ñeneen ñaar fekk si nañ leen, kenn ki doomub sëriñ la bu ne ca Gàmbi. Gàmbi googa la ñuy tëjee tey, ñaanal leen kenn la jàmm ba ëllëg incha Allah.
AGT News.